Moom laa bëggoon nga dóoral leen. Waa ñu ngi fii ci
Boubacar, kay seetaan lii waay bu ma yàqal.
Bisaan
Boubacar, kay kay kay.
Spécial Dakar ne dort pas à Paris. Ay dama li nga waxoon Moodu Moodu yi way ci lu neex, ñu ñëw gis leen fii biir Tour Eiffel. Laa bëggoon nga laalal ñu ko fii tuuti ñu xool.
Ma toroxal mana la mana la duma fi. Ma toroxal, ma toroxal mana la mana la. Ma toroxal, ma toroxal mana la ay mana la. Ma toroxal, ma toroxal mana la mana la.
Bonsoir, voici le journal de Nekkal Mafa présenté par Ibra la Classe. Hors de chez nous, il y a un miracle depuis la route nationale 1 Diamaguène Sicap Mbao. Voici le reportage Diop Tramaha.
Far yow mënoo ne chaque 2 mètres nga toog.
C'est que am na lii sama ñi dëkk fii gàcce ngalaama yéen woy sama ndey.
Fa gilim ban la ñuy fay Ahmed développé sa bos tàngaay bii ay jeeg toog la ila ila la hay kii dafa bëgg ñu foire kii lum ñu bëggal kii waa kii lum ñu naral kii jar na tem de Ahmed danga may wut.
Waaw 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 waaw. Ñëw rek ah. Dara. Yàlla yàlla def jàmm ah. Gère rek.
Je suis vraiment satisfait. Bu ma gërëmee assistance bi, gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy population Grand Yoff. Photographe photo ndax tey da nga war a photo.
Xool leen lii gàcce la. Bu ñu demee ba bàyyi ma yi mala yi yéeg pont bi traversé ko tranquillement wàccaat di dem, doomu aadama yi jaar ci tali bi di jéggi. Ay waay waay lii rusul na la.
Man nga xam ne pa maa Pa Ndiaye loo dañ takkoon ay morceaux yu xonq di grève ci télé ba télé ba kii ba yàqoo suñu climatiseur bi ñu ñëw ñu ne duñ def kii. Ndiaye loo naan ma soxna diggéen duñu mën a liggéey, mën na ko duñu liggéey waaye defar nañ ko ca saasa clim bi foog muy tàkk.
Borom caay ji gelu Medoune la kii nii Medoune Diouf kii la bëgg temps yi ay Medoune Medoune loo gis ci doxin.
Lu riche lu am maanaa xale bi xam jamono moo organisé
Le kañ
le 27 septembre ajjuma maanaam buñ jullee rek gaañ na ngeen ñëw jàkkaarloog bi àll.
Jërëjëf papa am akan.
Ginnaaw bu nu woowee El Hadj Mansour Mbaye ba noppi.
Fii da ngay gis ñi ëmb ñu wàccee leen fi, ñi élèves yi jàng remonté waat fii. Horaire bii.
Bant am bant a ndox di jàppoon comme màgget kon xale bi ñuy jàngi fii la ñuy jaar.
Fii la ñuy jaar.
Dama bëgg ngeen xam ne Khalifa Sall xam na ne Grand Yoff mënu koo gagné, moo tax muy xëccoo mairie Dakar bi, waaye Grand Yoff intéressé wu ko. Te nag na bàyyi yi nga xam ne moom lay def, en bas la violence, en bas la violence, vive la paix.
Duñu nangu ku ñu sànni xeer, duñu sànni xeer. Te li am nag fan yëpp, li am fan yëpp gis nañu ko, li am fan yëpp xam nañ ko, mais on répond pas par la violence, par la violence. Te nag xam naa déedéet, je vous donne pas des conseils ngeen sànni kenn. Moo tax ñoom li leen tiital xam nga lan la? Mi ngi ñëw, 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 mi ngi ñëw. May leen ma tuuti, toog leen tuuti. Merci, merci.
Moom daal taj na Sénégal ah moom Kouthia. Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi.
Waa Bessel,
Bessel ke dafa xamoon.
Da ngaa xamoon.
Xaw ma ku wane image bi.
Sa micro.
Comme yow Bessel yi ngay daj boo
Mu ngi ndekki.
Ci sa reportage yi nga ciy daj.
Non, bi ñuy yéeg montagne bi, nekkoon na coono boo xam ne nii vraiment maag Faty Dia ak ñi fa nekkoon ñëpp xam nañu ban coono la. Image yi wane na firnde bi.
Daj ngeen lu ne. Loolu mooy li Bessel nekkee ci horaire bi ak li mu ñuy jox chaque vendredi ah. Dëkk bu mu dem dafay sonn lool. La preuve, wane nañu ko ci poste de surveillance bi. Alors tout de suite dañuy jàll ci bon coin, bon plan, bon coup ak yu baax grâce ak Exidex.
Exact.